Jërëjëf, amaan mbégte mbokk ami internet Zarak Vision ak kontaante bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Parcelle. Tey nag ma toog ak sama copain, toog ak sama waay muy El Hadj Diouf bu Modou Lo, El Hadj Diouf bu jàmbaar. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci combat yi nga xam ne yaakaar naa barki démb ku ne seeraan na la xew Casamance. Gis nañ ñu mu demee. Moom mii mu ngi fa woon te ñun it ñu ngi fa woon, dund nañ ko bu baax a baax a baax. Kon El Hadj Diouf dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet Zarak Vision. Diouf, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Zarak Vision, maa ngi jox seen wàccuwaay fii si Parcelles Assainies unité 10. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama doom gudd fan, wér gi yaram, ak képp ku am doom ci réew mi, nan Yàlla def ci réew mi jàmm. Di ñaanal Parcelles Assainies 1 ba 26, mbëri fi nekk ñëpp, Yàlla def Parcelles jàmm, mbëri di leen may ay ndami ndam. Parce que nag bu ñu ma xamee Parcelles a tax, bu ñu ma xamee Modou Lo moo tax. Ak di nuyu képp kuy bëggee El Hadj Ousseynou Diouf ak foo mënta nekk ci diaspora bi, ku si mel ni Salim from New York, ku si mel ni Abou Sall taalibe Mahi Cissé bi, ku si mel ni Diagne Holding, Fall Social, Assane Fall Paradise Loterie ak Assane Fall Global Textile, ku si mel ni nag Thierno Bocoum sama GP bi borom Unité 9, ku si mel ni Maodo borom Dubaay, ku si mel ni Ousmane Dramé sama saraxule bi, ku ci mel ni Lisa Ba sama séeri koko, dama ne ku ci mel ni Fatim sama jigéen, waaw, di jigéen ju mën góor, ma koy tuddee Aline Sitoé Diatta, bëgg Unité 10, bëgg Mansour Ba, ñu bokk lu ñu bëgg. Di nuyu nag mon père Ba di papa pa Parcelle 1 ba 26. Li ma naan El Hadj Diouf ay nuyam dafa gudd macha Allah, parce que El Hadj Diouf nekkatul El Hadj Diouf Parcelles Assainies, nekkatul El Hadj Diouf Casamance, waaye El Hadj Diouf Sénégal la. Di nuyu waa Casamance nag bi ma jógee, ay ñoom Binta Mané, ay ñoom Fatou Badji ak maire yi ma ngémb yëpp, ba tax ci face à face bi ma ñëw solu cosaanu Casamance.
Dekkal démb.
Dekkal démb, di leen sant di leen gërëm.
Macha Allah.
Wasalaam.
Mais El Hadj, dañoo jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo la, combat bu amoon coow, parce que polémique bi commencé woon na am. Est-ce que combat bi dina am, est-ce que combat bi du am, est-ce que signature contrat bi dina am, est-ce que du am? Signature bi mujjee am ba El Hadj Diouf def teewe ko. Noo gisee polémique bi jotoon am avant?
Waaw, polémique bi jotoon am, loolu njumte la woon rek.
Ok, ci ci kan?
Faram 2 te jégal nañ ko ko.
Ok.
Parce que promoteur bi wax na ko ci jour face à face bi, nee na Faram 2 gaayinam la. Te Faram 2 ak buur ku leen xam-xam ne instant yi Usain Bolt loo ko bañ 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 nangul ko ne mën na daw. Parce que nag ñooy làmb dafa nekk ci ñoom. Moo waral ma ne jaaraama Mansour Ba. Parce que nag ku xam face to face nu mu mel, nga jëlee ko Dakar yóbbu ko Casamance, teg ñëpp ci ay actes yu baax ba gaa yëpp di ko wax. Mu tombe ak drapeau chef de l'État, Mansour Ba def fa jéego, Francky def fa jéego, waa Parcelles wane fa seen bopp. Mansour Ba teewal leen financièrement, teg leen ci ay conditions yu normal. Dama naan Mansour Ba li mu def, état moo ko waroon def. Tey dafa ñëw taxaw place u Bassirou Diomaye, taxaw place u Ousmane Sonko, taxaw place u Cheikh Diba, taxaw place u ku ne ci état. Moo waral ma ne état war nañu remercier Mansour Ba. Sponsor yi war nañu jàppale Mansour Ba. Lu ci mel ni LONASE, ay sunu bet, ñoo ñëpp nañu ñëw jàppale Mansour Ba. Parce que nag Mansour Ba jàmbaar bu nekkee ci réew, yor alalam di ko contribuer ci réew mi, xamul gox bi mu dëkk ak beneen gox, kooku jar naa jàppale. Moo waral mu ne fu Mansour ne cëpp ñu xam ne waa ji ari jarul wax ji di bari, xaala gasi bu ñaan waaji waaji la, bu ñaan waaji waaji la, lu ko waral.
Macha Allah.
Olof bu nee waaji waaji la,
am na lu ko waral.
Du ci taar. Olof bu nee waaji waaji la, du ci alal. Seydina Mohamed lañ ko lan lañ ko gën a léegi mu def yëpp muy jikko. Moo war a mu ne Mansour Ba jikko joo rafet, te jikko ju rafet ba fees ci biir day feeñ ci biti, te boobaa weddi gis du ci bokk, parce que day doon ala gisandoo lu ñëpp gisandoo di ko waxandoo, loolay dëgg.
Kon Mansour Ba dama naan bii créativité avec le digne fils parcellois moo tax ma ne Parcelles Assainies xamu leen li ngeen am, xamu leen li ngeen yor. Kii de bis ba leen ko falee maire fii ci parcelle, rongo ju parcelle ndaa de fer parcelle noppee jooy.
Macha allah,
Man El Hadj Diouf moo leen ko wax, lu leer laa leen di tegal.
macha allah, macha allah. Loolu am na solo ci Mansour, jàmbaar la. Ni mu tuddee boppam noonu la wuyoo. Mais combat bi taxaw, Eumeu Sène Franc keroog Casamance, Eumeu Sène moo ko occupé de. Eumeu Sène moo occupé Casamance keroog.
Eumeu Sène mënul occuper Casamance.
Mais keroog gis nañ li xew Casamance.
Eumeu Sène Casamance li fa xew mooy Eumeu Sène bu nanguwul taxaw jàkkaarloog Franc.
Waaw, non Diouf, parcelle waa ngay wax nag.
No damay déglu rek, waxuma parcelle waa, waxuma ngir far. Eumeu Sène jàmbaar la, dañ ko koy nangul.
Waaw, mais Casamance tout derrière Eumeu Sène.
Déggoo ma de, damay déglu. Eumeu Sène jàmbaar la, dañ ko koy nangul.
Waaw,
Eumeu Sène daan na fi ku ne, dañ ko koy nangul.
waaw,
Modou Lo daane na ko fi nu ne, dañ ko koy nangul. Si amay dégg, waaye Eumeu Sène Casamance man la ma fa am sax Eumeu Sène amu ko fa, parce que nag man sama dugg si yaa ngi fa woon.
Yow loo am Casamance?
Man damaa mujjee yéemu, tegoon na parcelle rek ma xam. Ndekete El Hadj Diouf nag war naa sax defaraat sama toogaay, parce que dama dugg si ñëw Casamance, waa Casamance ngeemu ma, man rek nga gis ci fa ñëw ñëpp ku fa sol cosaanu Casamance am na wala amul. Kon Eumeu Sène bu ma woon Casamance day indi cosaanu Casamance.
Mais leget ga Eumeu Sène dëppoo xanaa gis.
Da may déglu, man damaa indi sëru rabal, indi caq Casamance, indi ay ngaalu Casamance, te dëkkuma Casamance. Man la Casamance bëgg may dugg si booy Casacien yi ñëpp di yuuxu El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, ba loolu mujjee maa tiital.
Mais leget ga,
Bu amul waxul man la yaa ngi fa.
waaw loolu am na. Mais yow bëre woo, Franc mooy bëre ak Eumeu Sène. Dama ne la Franc keroog Eumeu Sène mayu ko dara Casamance. Eumeu Sène moo occupé Casamance ci kanamu Emi François Gomis.
Ma ne la loolu boo ko waxee amul. Man Eumeu Sène mu gis nanguwul.
Waaw, mais yow keroog gis nga Casamance yi ñëpp taxaw, Eumeu la ñu bëgg.
Casa Sey dañuy yuuxu Eumeu di yuuxu Franc. Xoolal bul xaajale Casamance. Casamance dama fa am wàll.
Eumeu de nee na mooy borom Casamance.
Casamance maay borom, parce que bi ma demee Casamance nee naa la man maa fa duggee cosaan, man la ñu ngemb. Casamance ngembuñu Eumeu Sène. Te Franc moo ñëw Casamance def fa caravane génn Casamance yëpp topp ko ba fa sànni mbatu mu takk.
Mais Franc,
Kon Eumeu Sène moomul Casamance, day teg xel. Eumeu Sène gëmul Casamance.
est-ce que keroog amul lu wàññeeku ci moom par rapport ak allure bi mu doon signature keroog bi ñu jaaxaarloo ak Eumeu Sène?
Franc amul lu wàññeeku ci moom.
Ok,
I don't know the guy.
dama day vidéo sinap la demal
Eumeu Sène
waaw
ak Franc amul lu wàññeeku man la sumaay ci Franc lu yokk.
ci Franc.
Parce que nag man nee naa la sama xel dafa gën a dalaat ci Franc ki njaago jamaa bi, léegi nekkatul njaago or bi. Parcelle monde entier Franc nekkatul njaago or bi. Parce que nag lu tax ma ne la nekkatul njaago or bi, ki tër Ama Baldé doomu Falaye Balde ci digg xarnu bi ci 35 secondes, non kooku grade yi day yokk.
Lu tax? Waaw,
Kon njaago jamaa bi la Eumeu Sène di jàkkaar lool.
Eumeu Sène nee na biidu yooyu. Eumeu Sène nee na Franc ku mu mës a bëreel bokkul ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène yow da nga daan say mag, daan say rak, am sa rak bu dëkk parcelle daan la ñaari yoon. Bii paa nag tasek sa rak, tasek sa mag, sa doom ngay tasanteel parce que yaa mag ci làmb ji wala sa sët, te dina la duma ci digg xarnu bi. Franc moo la mun ale, moo la mun retour.
Franc est-ce que mës na bëree ku mel ne Eumeu?
Franc moo lijjantiwul Eumeu Sène, taxu ko jóg.
Est-ce que ñàkk a lijjanti Eumeu du heural ci Franc?
Déggoo ma de, Franc fi mu teg bëtam du ci Eumeu Sène. Nee naa la coalition bi indi woon seen ngemb, ñoom ñëpp ku ci nekk dina la jàpp tër ci digg xarnu bi.
Mais Eumeu nee na fii lay yem de. Eumeu Sène loolu la wax keroog Casamance, nee na fii lay yem, Franc dina ko duma, da koy daan.
Eumeu Sène du xeex ak Franc.
Ndax lan?
Eumeu Sène day teg xel. Eumeu Sène dafa bëgg Franc ñëw jàppante ak moom, bu Franc ñëw songu ko xeex ak moom.
Non, Eumeu Sène yow xamagoo li muy bëree Diouf.
Eumeu Sène tàngul ñàngul. Eumeu Sène lu mu indi ci bëre njaago wecc ko ko. Nee naa la kii dafa yeroo ci keppaaru ndam si yàlla Moussa Dioum, ku ko xam-xam ne mbërëntaan la. Ñu koy ñaanal yàlla xaare ko ajana ak moom néew daw yu fa nekk yëpp.
Amin.
Ñëwaat ci Modou Lo, jaar ci Papa Sow. Kon ku ko seqal foo jaar am coow. Moo waral Eumeu Sène mu bëgg mu bañ day am coow, te mu bëgg mu bañ day tekki ngembam.
Nee na
Parce que nag nee naa la Eumeu Sène ak Franc bokkuñu.
Mi ngi mel ni rek 13 Pro Max ak 33 10.
13 Pro Max ak 33.
33 10 ku ëpp option.
Loolu am na différence de.
Ku ëpp option. Xam nga 13 Pro Max day woote.
Soo doo ko wàññi gën koo suuf.
Non, xam nga 13 Pro Max day woote. 33 10 day woote. Day wuyu.
Waaw.
Mais du Snap, du WhatsApp.
Xanaa 13 simple sax ak 13 Pro Max.
Dëgg moo de. Du WhatsApp, du Snap.
Waaw.
Amul TikTok. Moo waral Eumeu Sène bu ko seex ak Franc, Franc dina ko da ngay toog par force, nga bëgg nga bañ. Nañ koy laaj nan la bëgg a daanoo ak fan la bëgg a daanoo ak naka la bëgg a daanoo.
Mais Eumeu Sène nee na yéen benn jafandu ngeen am mooy Modou Lo moo la daan, te moom dafa jàpp ki daan Modou Lo ñaari yoon. Daan ko, jàpp Bombardier daan ko.
Ne ko bëriwul ak Modou Lo.
Nee na yéen loolu la ngeen am, yéenay wax Modou Lo.
Ñun waxuñu loolu. Eumeu Sène bëriwul ak Modou Lo.
Mais Franc moo ne ko Modou Lo dana jàpp daan la.
Bëriwul ak Bombardier. Damay déglu, bëriwul ak Modou Lo, bëriwul ak Bombardier, bëriwul ak Balla Gaye.
Mais Franc moo fa tudd Modou Lo.
Loolu da koy bañ a dégg.
Mais Franc moo fa tudd Modou Lo. Franc moo fa tudd Modou Lo. Franc moo ne ko Modou Lo moo la daan ñaari yoon.
Waaw, parce que day bañ a dégg loolu. Parce que day bañ a dégg loolu.
Nee na yéen loolu rek ngeen am ci moom.
Ma ne la loolu lañ am ci moom.
Loolu la wax de.
Loolu lañ am ci moom.
Nee na loolu rek ngeen am.
Le 3 lay amaat leen ci moom. Parce que Modou Lo mooy indi rakam. Muy Franc njaago or bi. Te mu bëgg mu bañ da koy tër. Nee naa lu mu indi ci bëre fekk ko fi, lu Pikine bax Parcelles ngeer ko.
Mais bu ñu wuree ci bëree Eumeu Sène Franc.
Ñoom béy la ñuy ndekkee. Ñu wecc ko lépp. Dañ koy bonis.
Am Jóob joxal Njaay.
Njaago be màgg de. Miss géew seq ko ku ne. Dëggoo ma de. Nekkatul gone de. Te dañ ko yónnee yaa xamti ko. Naa la kër gi dañ ko terrasse te booy bi da ko war a yëkkati R+3. Moo tax Eumeu Sène comprendreul. Te Franc neen ko jamais 203. Te mënoo ma tere doon roi ci biir làmb ji. Te maa la ëpp sang froid. Te buñ ko wooyee ci vitesse rek, Franc woo ko ci Longchamp. Te bu ko neexee Franc day retrogradé ba 100. Ne ko Parcelles Assainies laay moo may ngemb. Te damay dugg ci biir arène bi. Te Franc day ñëw dëggal boppam, jël seen ndam yóbbu ci mbokkam. Te day bëri dégg daal ci biir géew. Eumeu Sène mënu ko tere. Kenn ku dul Eumeu Sène mënu ko tere. Du Eumeu Sène du lañang.
Ah,
Déggu ma de. Du Eumeu Sène du lañang.
la nag moom yaa moomay bëre moom.
Déggu ma de. Man la du Eumeu Sène du lañang. Lañang moom lañang man la njëkk a xam ko Eumeu Sène.
Yow xanaa ñëpp la xam.
Déggu ma de. Loolu Yàllaa ko def. Moo tax ma naan ak El Hadj Diouf, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Il faut avoir ce qu'on appelle la croyance divine envers moi. Bi talibé Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane bi gars yi ne Bamba fépp, dama taxaw dëggal sama bopp ne leen Cheikh Ahmed Tidiane fépp, l'islam fépp, loo ragal da lay gaañ parce que gëm-gëm a sonal borom. Maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax, lu ne fan kenn du ko jeex.
Mais damay gis yow fu ñu laal la nga ne foofu xam nañu.
Déggoo ma de.
Wala fu ñu laal nga ne fa laa dëkk.
Du man, Yàlla la.
Mais mënoo dëkk fépp.
Yàlla dafa may ñii alal te bu ma doon may sama bopp damay am lépp toog. Yow sax doo ma gis bay may interroger lamb du ma xam.
Man moom foo nekk ma fekk la.
Kon xame bi ma Yàlla may il force jaam yi nangul ma ko. Lañang barki alxuraanul karimu kitaab bi, lañang ba may xam àndul ak Eumeu Sène.
Waaw, mais tey Eumeu Sène lay àndal.
Lañang daf ma xam, xam sama yaay, xam sama papa, xam samay nijaay.
Waaw, loolu dëgg la. Mais tey Eumeu Sène lay àndal.
Dëgg moo de. Moo waral ma ne ko man mi ko xam nag maa koy duma. Parce que dañuy bëre ku leen xam, miin Pikine miis ko, xam tali mag, xam Rudis, xam Icotaf, xam Marché Zinc, xam cinéma Vox, xam xelilaan, xam ginnaaw raay gi Eumeu Sène dëkk.
Xanaa da ngay luyee ci koñ yi.
Dëgg moo de.
Foo dem luyee fa benn 2 mois 3 mois.
Xam ko ñu Croix Rouge ba may jaar pour dugg ko ñu Eumeu Sène. Xam ko ñu ba ñuy jaayee café, fa ñuy takk drapeau bi, fa ñuy taf fotom.
Loolu mënoo ko am te dëkkoo.
Xam ko ñu Seydou Nourou Tall. Kon bu ma neex laay bëtt dem ko ñu Eumeu.
Ah
Déggoo ma de.
ah,
Man la lamb du biir day wasin te tele nagu day wàññi dóor. Lamb baa ngi parcelle parce que gars yi dañoo yor écurie. Parcelle dafa passé écurie. Parcelle dañoo yor ce qu'on appelle l'académie de la lutte sénégalaise.
de la lutte sénégalaise, waaw.
Ici au Parcelles Assainies. Moo waral man la banlieue ak banlieue du ñu benn. Te couronne ak temple ren du ñu benn. Déedéet.
Macha Allah, mais Eumeu Sène nee na Franc sa kanam gii mosoo bëree combat boo xam ne combat njar ndéem la. Jëlagoo coup bu metti Franc defagoo fi dara defal nànk. Loolu
Franc ñaata coup la jël?
non, Eumeu Sène moom nee na Franc jëlagul coup.
Franc ñaata coup la jël? Ñaata coup la jël yow? Ci lamb ji.
Yi Eumeu Sène jël
Ñaata coup la jël mu remise waa ji? Eumeu Sène li muy def na ko def rek. Ne ko galaajam bi muy essayé du jàpp.
day tese gàllaaj.
Ne ko galaaj bi muy essayé du jàpp.
Da nga jàpp ne Eumeu day tese gàllaaj.
Ne ko baaxul te ay sëriñam man El Hadj Diouf dinaa leen yóbbu vaar.
Lamb ji est-ce que ci gàllaaj ngeen ko teg yéen? Waaw.
Déggoo ma de. Eumeu Sène ci galaaj la ko teg.
Non, yow kay yaa wax.
Déggoo ma de, man la Eumeu Sène laa ma ci galaaj la ko teg. Booy bi ci xam la la ko teg.
Waaw.
Ci doole la ko teg, am entraînement, ci mën a bëri la ko teg.
Eumeu Sène Bombardier ba mu koy daan daa am doole de.
Déggoo ma de, ci mën a daan la ko Franc teg.
Ëpp Bombardier doole ci lamb ji jamono boobu.
Déggoo ma de, ma ne la Eumeu Sène daa mën a bëre, daa am doole.
Waaw, bëre moom mën na ko.
Franc daa mën a daan. Ñaar ñu bëre. Bëre bi jeexee dañ laajte ku daan.
Man la daana dëkk Parcelle, ndam dëkk Parcelle, coow dëkk Pikine, xiroo ngaayoo dëkk Pikine, booloo dëkk Parcelle, respecté dëkk Parcelle. Modou Lo jiitu, booy topp si ginnaaw. Ku ne xam ne Yàlla dogal. Loolu am Parcelles Assainies. Moo tax ñu doon référence. Cat ba cat, but ba but. Non, muus bi samay rawaan la. Saraxu Pikine la. Samay muus lañ. Muus Samay muus lañ.
Ba pare mu koy kar. Mu koy kar, muus bi mu koy jaar bi mu koy kar.
Muus yi samay muus lañ. Ñu ngi fii si ginnaaw, muus yu bëri la. Maa leen fa bàyyi. Damaa xam saraxu Pikine yor ko. Nee naa lamb dama koy waajal.
Sa waay bu ko kar, muus bi forcé jaar.
Gisoo ko si man la ñëw.
Waaw.
Sama muus la, dafa ma xam. Waaw.
Ok. Combat bi xam nga fu mu toll Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw.
Combat Déggoo ma de.
Sène fonk na combat.
Eumeu Sène combat bu ko tollee fenn.
Waaw.
Combat fi mu ñu toll toll ko xaaj bi parce que Pikine dañoo mënul booloo, dañoo mënul am ndam. Pikine dafa am tamit yu reet. Is yaa ngi dégg?
Tamit yu reet.
Pikine booloo wuñu. Déggoo ma de. Pikine ñoo booleewul. Pikine moo am tamit yu reet. Naan lu yëndu Pikine fanaan sam poos.
Mais yaa ngi wax lu garaw.
Déggoo ma de. Lu yëndu Pikine fanaan sam poos.
Ku la koy indil dugal la loxo.
Man la ba keroog face à face bi laa la wax, fu ñu daloon yëpp dem naa fa. Avant Amady génn, li ma bëgg def yëpp def naa ko.
Te yow yaay def.
Déggoo ma de. Te dinaa demaat Pikine, damay defaat. Parce que nee naa la lamb dama koy waajal.
Maa ngay maskaw booy dugg Pikine.
Lu may dox di masku yow, man damay ragal bay masku. Man sama di sama dugg Pikine.
Pikine moom mënoo fa dugg te ambiskaatu.
Yow yaa koy wax, booy Pikine duñ ko wax. Booy Pikine man la ñuy bëggee.
Mais bëgg la du tax tamit seen mbër di boor a bëre.
Déggoo ma de. Pikine maa ko moom. Pikine bu ñu ko doon séddoo, man ak Eumeu Sène ak Siket Sarr, ñoom ñëpp maa leen di ëppale.
Amoo fa dara.
Pikine bu ñu ko doon séddoo, man ak Eumeu Sène ak Siket Sarr laa, ñoom ñëpp maa leen fay ëppale. Pikine Ama Baldé moo ko moom.
Parcelle sax dégg naa dëkk fi, yow dégg naa Guédiawaye nga dëkk.
Déggoo ma de.
Naxa nit ñi naan Parcelle.
Man Sénégal laa dëkk. Te Parcelle mooy Sénégal. Man Sénégal laa dëkk laa la wax, te Parcelle mooy Sénégal. Moo tax man la El Hadj Diouf a ngi nii, jinaxu Parcelle day curux carax fu ne.